Vote budget boo xamante ne dañu commencé liggéey ci quartier yi, jóge ci quartier yi, def forum, boole ci service yëpp, ñu def débat d'orientation budgétaire, defar budget, les mêmes personnes ñoo dajewaat pour voter ko. Moo tax it amul débat. Loolu nag ñu koy rafetlu, parce que liggéey loolu la laaj, dafa laaj ñi ci soq yëpp war ko mën a daje, waxtaan ci, liggéey ko ni ñu ko war a liggéey. Leneen li nga xamante ne wax nañu ko it mooy budget bi mu ngi toll presque ci 600 million ak lu tegal, te loolu boolewuñ ci li nga xamante ne mooy fonds de dotation yi. Boo xaymaa li ñu am ren, boo ko ci boolee, dina yegg ci 700 million ak 50 fi ñu jëm. Muy nag yokkute ci budget bi. Defuñu it budget boo xamante ne dañu bëgg rek nit ñi dégguñu, parce que am na budget yoo xamante ne amul benn sincérité. Def ay milliards te mu leer la doo ko am, loolu nax sa bopp la, te mag du nax boppam. Dañu xool ci suñuy capacité ak jafe-jafe yi ñu am, ñu tëgg budget boo xam ne leer nañu ne dépassé ko lañ nar a def, waaye du ko yées. Loolu lu ama am solo la, te ñun ñoo d'accord ci liggéey boobu. War na nag def investissement yu am solo, war a tabax ay maternité ñaar, benn Ndouck, benn Darou Salaam, war a def 20 kilomètres yóbbu courant bi foo xamante amu ko woon ci Fatick, war a yóbbu ndox mi 10 kilomètres, war a defar ay salle de classe, war a liggéey ci domaines yi yëpp pour accompagner les populations. Loolu ñu dëxañ ci budget bi nag mooy réponse yi ñu am ci jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi, ci fi nga xamante ne mooy Fatick, ci quartier yi, waxtaan yañ fa def moom moo taxan ñu def budget, tëggee ko ni ñu ko tëggee. Ñuy ñaan nag ñëpp ñi nga xamante dañu war a fay ay taxes wala ñi war a participer ci recouvrement yi, ñu def ko, parce que ci recouvrement yi noonu rek la ñuy amee li nga xamante ne moom mooy koppar pour mun a répondre ci li nga xamante mooy jafe-jafe askan wi. Tey gis nañ ne Jakarta yi ay ati at fayuñu. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, service su mairie yi waxtaan ak ñoom, jël nañu décision ne à partir de mois bi nag la ñuy commencé te fay. La ca passé ñu xaw ko fàtte, mais ñoom léegi nag ñu commencé fay nag normalement. Te loolu ñu ngi leen di lancer appel boobu pour que ñu gën a góorgóorlu ci fànn wu mel noonu. Waaw, am na camion bu nekk ci port bi, tubaab yee ñu ko jox, waa Mantes-la-Jolie. Ñuy gërëm Tafa Gassama nga xam ne moo ci jàpp, ñu liggéey ci ba tey. Ñu ngi koy waaj a génne ci port pour andi ko Fatick, mu ñëw fekk si camion ramassage d'ordures yi fi ne. Loolu day baax rek ci dëkk bi, ci gën ko setal. Di wax it ne mbiru tali yi commencé waat na, li ga yàqu woon ci tali yi ñu ngi commencé di ko defaraat. Waa Ageroute a ngi fi, waa ONAS a ngi fi. Xam naa ne bu ñu continuer nii, lépp lu fi nekkoon ci jafe-jafe ci wàllu tali dinañu ko régler. Bu paree nag defaraat tali yëpp, am na waxtaan wu ñu am ak Ageroute ak Eiffage. Jàpp nañ ne bu ñuy defar yoonu Foundiougne bi, dinañu yokkal 5 kilomètre. Loolu day yokk si ci li fi jot a ne. Loolu luy am solo la it ci Fatick, parce que Fatick day màgg, Fatick soxla na tali dem fu ne. Waaye nag ñu ngi sant gouvernement bi, di sant président Macky Sall, parce que nag réew mi boo wër commune yi, Fatick bu ñu defaraatee tali, Fatick mooy commune bi fi ëpp tali. Foo boo demee Njaareem, nga dem Mbour, fa ma mënti dem, li Fatick am ci tali néew na commune yu toll ni ñun di ko am ci tali. Kon dañu war a sant te di xëcc leneen mu ñëw. Defe naa ne loolu bu ñu ko defee dinañu taxaw fi ñu war a taxaw. Li may ñaan askan wi mooy ku nekk sol sa masque, muur sa bakkan, muur sa gémmiñ, te xam ne mbas mi mu ngi fi, feebar bi mu ngi fi, te mu ngi def ay ci dëkk bi nga xam ne mooy Fatick. Bi muy njëkk a ñëw ci juróom-ñeenti cas rek la ñëwoon, tey romb na 23 cas. Nit ñaa ngi ci kër yi feebar, nit ñaa ngi nëbb feebar yi, kenn nit ñi sax dañuy joxe loxo Fatick. Ça, c'est inacceptable. Il faudrait que nit ñi xam ne mbiri wërgu yaram farata la ci ku ne. Dañu war jël suñu matuwaay, di raxasu, di dandante, bàyyi xew yi. Xew yi lañ war a bàyyi. Moo tax ñu ngi ñaan yéen journalistes yi ngeen jàppale ñu ci mbir yi, parce que lii di ñëw nii, bu ñu seetaanee kenn du ko attan. Il faut nit ñi xam ne te ku ci sa bopp di métteeti, nga mel ni da nga soj wala da nga am grippe, bu fi nekk naan dama grippe, demal ñu xool la ndax yëf yi la wala du yow, parce que yëf yi ni muy gën di yàgg ak yow di la yàq, di def lu mu warta def ci sa yaram. Kon ñu ngi ñaan waa Fatick yëpp, wax nañ ko ci conseil bi, wax nañ ko préfet, médecin yi, na nit ñi takk seen masque yi te di raxasu, te xam ne mbas mi jógewu fi, te feebar la boo xamante day lore, te ku loru Fatick benn kër la boo xamante ne naqar bu fi am ñëpp a koy bokk. Kon nañu gën a góorgóorlu tey sol masque yi. Def nañ ci lu ne, jënd nañ ay masque jox ko nit ñi, tailleur yi def nañ ay masque jox ko nit ñi, joxe nañ saabu, joxe nañ liquide, lu ne def nañu ko. Kon waruñoo bàyyi ne ko, dañu war a continuer.